Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci ndigal Cheikh Makhtar mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh de Thialaw, moo woote ci liggéey bu sell bu rafet bi nga xam ne maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh foofee la fekkoon maam Cheikh de Thialaw woo ko muy wuy si ko Nimzaat. Muy fan ci biirub teen nga xam ne nguraan gépp dañoo dajaloon di gas ab teen. Maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh bàyyi ko ci Nimzaat ñëw fekk si Cheikh de Thialaw ci biir teen ba, woo ko mu wuy si ko Nimzaat. Maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh moomu nga xam ne ci jaar-jaar ji nga xam ne am na ko ak Cheikh de Thialaw sunu sang bu tedd ba, liggéey bu sell bu rafet boobu nag nga xam ne muy teen boobu, Yàlla dafa dogal ci mbaaxam xalifa Cheikh de Thialaw bi di Cheikh Al Makhtar woote ab liggéey, mooy fexe na ba bënn na teen bi nga xam ni foofee la Cheikh na Cheikh Saad Bouh fekk feeñoon Cheikh de Thialaw. Teen boobu nag la Cheikh Makhtar bënn, di ci woo nag mbokki taalibe yépp, képp ku di jullit mi ngi la ci woo, rawatina yitim ñi nga xam ne ñuy suñ mbokk xaadir yi nga xam ne ñoo bokk Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Ku xam Cheikh na Cheikh Saad Bouh xam digganteem ak Cheikh de Thialaw ci liggéey bu sell bu rafet bi nga xam ni fu Cheikh na Cheikh Saad Bouh wootee Cheikh de Thialaw nekk ci biir. Tey nag Yàlla dogal na xalifa bu tedd bi di Cheikh Al Makhtar daal di sumb liggéey boobu nag, di ci woo mbokki taalibe yépp, ñu àndandoo nag liggéeyal maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh, liggéeyal maam Cheikh de Thialaw. Ba tax na nag ci loolu ñu ubbi benn numéro téléphone boo xam ni képp koo xam ni man bëgg ngaa barkeelu ci liggéey boobu, mën ngaa jaar foofu incha allahu joxe sa barkeelu ci liggéey ba. Numéro bi mooy 77 253 68 68. Numéro boobu nag am na Wave, numéro boobu am na Orange Money. Képp koo xam ni liggéeyal Cheikh de Thialaw ñor na la, képp koo xam ni liggéeyal Cheikh na Cheikh Saad Bouh ñor na la, buntu baa ngi noonu ubbeeku na, xalifa bi ubbi na ko, mboolem ku dib taalibe ñu ngi lay woo ci liggéey boobu. Ngeen ñëw nag ñu àndandoo liggéeyal Cheikh de Thialaw ci teen bu tedd boobu nga xam ni foofee la ko Cheikh na Cheikh Saad Bouh feeñoo woon ca Nguraan. Kon nag ñu ngi ci woo mbokki taalibe yëpp, di ci woo rawatina nag sunu mbokki xaadir yi, di ci woo mboolem ku dib jullit rek, ñu ngi lay woo ci liggéey bu sell boobu ca Nguraan. Cheikh Makhtar woote na ko, na ko ñëpp wuy si. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.